Écoute sur RFM.
Mbokk, jaa ngeen jëf, dalal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmoo, rajo Futurs Médias. Ñu ngi ak yéen nag seen émission bi di Penco, ñu ni ñu ko defee bés bu ne. Te nag dañuy waxtaan li nga xam ne am na ci ab gox ci mim réew, di nag dal foo xam ne dafa am ku fa ñàkk bakkanam, di ab soxna xaw a sax ami at tuuti. Ñu daal ne am dañu taxaw ñu ne duñ ko fa suule ndax ab géwél la. Yëg ngeen xibaar bi. Ñuy nag waxtaanee yëf yi, waaye nag du pour rek wax pour xam waaye wax pour xool ni jàmm mën a amee, waaye tamit nu ñu mën a def ba mun a moytandiku yenn yi. Ñu nag dugg xuus tuuti ci li nga xam ne moom mooy diine laata aada. Ñu ngi ci ligne bi ak kii di Imam Assane Seck. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Di am kontante ci dalal gi.
Yow écrivain nga, traducteur nga, di tamit spécialiste ci droit islamique, maanaam ci wàllu charia. Li am foofa ca Pout Dagné, naam sax de foofu rek la am, ñàkkul ne am na gox yoo xam ne am na fa yenn pratique yi bay sax daal ñu jàpp ne diine mënul dem sans li nga xam ne mooy aada ak cosaan. Loolee lan moo si sa njëkk, sa xalaat bu njëkk?
Waaw, suma xalaat bu njëkk mooy l'islam moom du tàqale benn jullit ak morom ka ca fañ leen war a suul ndax seen cosaan yi bokkul. Loolu moom dëppoowut ak benn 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 yoon l'islam. Bu ñu delloo ci texte alquran yu bare bari, dellu ci texte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu daal mooy principe bi. Su fekkee ne loolu rekk a tax, loolu moom dëppoowut ak li nga xam ne mooy jàngale l'islam. Bu dee am na yeneen la yu ci laxasu nag yu tax population yi ñoom ñu déggee ko seen déggini bopp, doxalee seen doxalini bopp, loolu dañ ko war a jàngaat, gëstu ko ci ñi nga xam ne ñoo ko war a jàngaat. Voilà.
Waaye ci jamono ji, lan moo war a njëkk nekk taxawaay bi ci wàllu diine? Parce que tamit am na gox yoo xam ne day am ay jullit, am ay waa. Ñu ngi sax ci ligne bi ak kii di Abbé Jacques Seck. Abbé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la.
Waaw, yaa ngi ci ligne bi ak Imam Assane Seck.
Waaw.
Waaw, Imam, dégg nga Abbé Jacques Seck? Allo, Imam Assane Seck.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi nuyu Abbé.
Waaw.
Keroog ñu ngi daje Ligue islamique mondiale à l'occasion de la journée internationale de la tolérance.
Très bien.
Ñun ñaar ñoom ñu fa doon def waxtaan.
Ça fait l'occasion sax ci wàllu tolérance boobee. Abbé Jacques Seck, may ma eggale ak Imam Assane Seck tuuti rek, di écrivain, traducteur, spécialiste ci wàllu droit islamique, maanaam charia. Bu ñu delloo ci wàllu diine, ci wàllu alquran, ban njàngat lañ ci am ak yan aaya daal ñoo mën a ñoo firndeel ne li nga xam ne moom moo am foofee du ñu tegul fenn, waaye tamit lu ñu war a moytu la?
Aaya yooyu dafa bari torop, daanaka alquran lépp la. Yàlla mu ngi wax ci alquran: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Man Yàlla maa leen bindee ngeen dellu ci benn maam muy Aadama bu góor ak Hawa ku jigéen. Gannaaw si gi nag ci laa leen séddale ngeen nekk ay giir, nekk ay mboolo, nekk ay kuréel, wala nga ne nekk ay pàcc. Loolu Yàlla ne di tax ma def ko pour ngeen xamante, ngeen fonkante, ngeen joxante cër, ngeen wegante. Waaye ki nga xam ne moo gën a am place fa Yàlla, place boobu du dellu ci juddoom, du dolli ci classe bi mu bokk wala leneen, waaye mu ngi dellu ci mbaaxam ak ragal Yàllaam. Kon lu dul mbaax ak ragal Yàlla du tàqale nit ñi ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam ñëwaat firndeel ko ci beneen hadis, mu ne: yaa ayuha nnaasu inna abakum wahidun wa inna ummakum wahida, la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwa.
Illa bi taqwa, naam.
Yéen a bokk fu ngeen soqe ko, yéen a bokk maam, yéen a bokk cosaan, muy Aadama ak Awa. Ki nga xam ne même arabe la, gëneewul ki dul arab ci dara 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 dara, comme ki dul arab itam gëneewul arab bi ci dara dara, lu dul ragal Yàlla.
Maa ngi ñëwaat.
Kon mi ngi lay wan ne nit ñi ñoo yem. Li leen di yëkkati fa Yàlla Du seen cosaanu famille wala ci seen sant wala seen yeneen, waaye la leen yëkkati fa Yàlla mooy seen jëf ju baax, jëf yu positif, jëf yu am njëriñ, amal njëriñ société bi, dëppoog li diina santaane.
Très bien. Maa ngi ñëwaat.
Kooku ay yooyu dafa bari trop sax, waaye junj bi lii junj bu ndaw la ci rek.
Bu ndaw la. Ñoo ngi ñëwaat sax ci yeneen ni s'il le faut, ndax mu gën a leer. Dañu dellu jox kaddu gi Abbé Jacques Seck. Abbé, dégg nga li imam Assane Seck wax sax ci wàllu charia, maanaam droit islamique. Yéen ci wàllu jàngu bi ak Bible, ndax li am fële ca Pout Dagné ak sax ñàkkul ne mu ngay am ci yeneen i gox, yow la moo si sa njàngat bu njëkk boo sukkandikoo ci jàngu, bien sûr?
Bon, li xew Pout mooy lanati? Parce que fàtte naa ko de.
Waaw, mooy dafa am kiñ fa waroon a ki fa ñàkk bakkanam, ñi war ko jébbal boromam, am ñi taxaw ne duñ ko suul ca sëgg ya foofee ndax moom dafa di géwél.
Waaw, amul géer amul géwél, xaw ma ku ko daan way ci xale yu jigéen yi sax, waaw. De toute façon, islam suñ ko teg wees na loolu. Diine chrétien waxati waxati ak bàyyi. Amul fu ñu mun a wax ne fii duñ fi suul kii mbaakaa. En tout cas, du côté chrétien daal, amul fu ñu wax ne kii nii la, kii sa même. Amoon na benn bés ki faatu te kenn xamul diineem. Man maa koy bul Saint-Lazare, enterré ko foofule. Man nii. Te kenn sañu wax ci kilifa yi ne li nga di baaxul, déedéet. Yàlla jël na ko, nañ ko sutural, bàyyi ko ak li ci des. Ci village bi ñaa ko de chrétien ki fii dee amul mbokka. Su dee mbokk yi booy di ma ci am di ma yóbbu tribunal, dinaa ko suul sans problème. Ah oui. Mais comme Yàlla jël na ko kañ, nañ ko sutural rek. Mais bu doon kuy dund, waaye comme dundatul. Waay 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 waay, nañ ko teral rek bàyyi.
Buñ ko delloo ci wàllu diine, diine day dem sax ba benn instant mais mu mel ni aada ak cosaan da ko ëpp doole. Loolu tamit est-ce que xawul doy war tuuti?
Dinay am, parce que léeg-léeg nga ne kii comme bokku ci sama diine duma ko lii la na. Cosaan boo fi yegg see ci midi, fekk ñuy lekka, dinañ lay jox. Nga ñëw minuit nag, waa ba ñëw, ah, kii de du chrétien na, ah ah, nit la.
Nit la.
Xëy na ci li ñu am. Def fi romba rek na tooga gum naa la ngum ndox en attendant. Su dee li ñu toogoon ñëw na ci jël wàllam. Lii de laa gisoon fi ma yow ci booba nekk ak ma chrétien.
Maa ngi ñëwaat ak yow léegi, Abbé imam. Bu ñu delloo ci li nga xam ne moom moo dal di am, bu ñu ko tegoo ci diine, waaye tamit ci jamono jile, est-ce que war nañoo mën a wax maslaha, maanaam fexe daal ba jàmm am, fekk duñ ko jaare ci yenn yi, fexe ba jàmm am, maslaha ndax mun naa am ci contexte bi lee?
Waaw, l'islam daf ñu, Alquran daf ne wa sulhu xayrun. Loolu yaakaar naa tontu na sa laaj bi. Muy seet luy defer, luy indi jàmm, li indi juboo mooy li gën, mooy li Yàlla santaane, mooy li Yàlla bëgg. Yaakaar naa ne mbiru géwél ak géer, loolu boo demee ci sociologue yi, ku mel ni professeur Abdoulaye Bara Diop, ci livre am bu muy tuddee La société wolof, dafay wax ne c'était une stratification sociale la. Dañu demoon ba nga xam ne ñi dëkk ci penc mi, ñu ne nañ leen tas, nañ leen séddale, ku ci nekk am luñ la sant, ku ci nekk am foo faree. Mais boobu ku ci nekk da nga d'accordoon, da nga gërëmoon ci fañ la farale woon, fa la société bi farale woon. Loolu wax dëgg Yàlla daanul indi jafeñ-jafeñ. Maa ngi seetlu Senghor muy wane sax société sénégalaise mel ni dañoo fonk géwél, mu ne ñaari catégorie ngi nii daal Sénégal daal ñoo fa gën a neexle, muy géwél yi ak marabu yi. Senghor am na fu mu waxee loolu. Mu lay wan ne ci côté stratification sociale ci suñu société traditionnelle, tëggee nañ ko tëggiyin woo xam ne ku ci nekk da nga gërëmoon sa rôle, da nga gërëmoon fañ la farale. Ku ci nekk dafa am loo xam ne société bi moo la ko santoon, nga koy defee noonu. L'islam bi mu ñëwee, lépp luy indi jàmm Di indi baaxal, di indi juboo, di indi kaf, di indi ree, ca wàllu woowa du ci wax dara, daf koy bàyyi. Waaye lépp loo xam ne dafa jëm ci ceddoo, ci def nit luñ ko warta def, jëflanteeg moom nu ñu warta jëflanteeg moom, loolu boobaa lislaam daf ne nag kon boobaa loolu moom dañ ko fi war a jëlee. Kon mbir mi li ci indi jàmm, loolu Mooy li jara xool, ñi ko war a waxtaanee waxtaanee ko.
moo gën.
Su fekkee ne li ñuy wax ci kaw moo ci am, loolu moom warta am ci lislaam. Su fekkee ne nag am na ci biir yeneen yoo xam ne xëy na waxuñ ko wala jàllale wuñu ko, loolu itam ñi dajale ñi nga xam ne ñoo ko war a waxtaanee, ñi waxtaane ko. Su ko defee Jàmm am.
Très bien. Maa ngi ñëwaat.
Waaye principe islam bi daal bi tontu sa tontu bi daal la wax naa la ko.
Wasulhu xayr.
Mbiru caste itam stratification sociale la bu yàggoon a am ci suñu société bi. Ku nekk am luñ la sant nga d'accordoon ci. Yow ñëpp ci d'accord.
Mooy sax li taarafu boobu ngay wax moo ci ëpp solo.
Mooy li Taarafu, voilà, mooy li taarafu.
Loolu tax mooy Loolu sax mooy
jërëjëf. waaw. Macha Allah, jërëjëf, yow journaliste bu neex a waxtaanal.
Waaw, loolu tax mooy solo si, maanaam dañ ko def ngir ngeen xamante ku ne daal njëriñ keneen ki ci wàllu bi mu soxla. Waaw.
Dañ daan weccoo ay njëriñ. Ku nekk da ngay jëriñ sa morom. Tey boo gisee géer bi, am na lu mu jàpp ne moom moo ko war a defal géwél bi ci contrepartie. Géwél bi itam am na lu mu jàpp ne moo ko war a defal géer bi muy contrepartie. Contrepartie yooyu ku ci nekk da nga ci d'accordoon ci société bi.
Waaw, imam.
L'islam ñëw gis ci jàmm bàyyi ko fi.
Maa ngi ñëwaat ak yow ci maa ngi ñëwaat ak yow ci nuxta boobu, maanaam ci poñ boobee ma dellu ci Abbé Jacques. Xam naa xaar bi yàgg na. Abbé, dégg nga li imam Assane Seck wax, maanaam ku ne rek dafa am foo féete, am li nga doon, waaye comme ni ko Alxuraan waxee, dafa ne li taarafu, pour ngeen xamante, di dimbalante, di jàppalante. Foofu tadaamun, maanaam la solidarité dafay dugg. Yéen ci wàllu woowee, est-ce que da ngeen ci bàyyi xel ku ne daal fi nga féetee terewul kenn gënu la, ngeen di dimbalante, di jokkalante ci wàllu woowee?
Ma jël suma doom Oustaz Ndour Joal. Dama jógee fii cathédrale, ñu affecté ma Joal. Sama benn cousin Charles Ndiaye ne ma dafa am xarit ci quartier, xarit bi da Oustaz Ndour. Ma dem ñëw Oustaz, gis ji comme daal bu neex ma lool ba kenn xamul. Pendant au moins 15 ans ma Oustaz ñuy dem dans le Sine di waxtaan ak nit ñi, ndax bu bëgg a nekk musulman xayrun, te bëgg a nekk chrétien xayrun. Bu fekkee ne fii saytaane moo fa dugga daal di luy fii di jaxas nit ñi daal. Joal ba Jaxaaw Siin, man Oustaz pendant au moins 5 ans dox nañ ko. Waaw.
Am solo.
Parce que Oustaz ne fi ma nekk, ah, ci caaxaan man kenn waxuma. Ma grande sœur a épousé l'imam de bon village. Imam bi moom gis loo xam ne def na ko mu ñaaw mun tane. Kon nag diine yi fi nekk, ñaar diine yi ma xam fi ma juddu daal, kenn du fa xas keneen. Fu ay féete ñu bàyyi ko, parce que xam na ne chrétien du caaxaan, islam du caaxaan. Même ca cosaanu séeréer du caaxaan, parce que ngom, ngor ak jom ci cosaan séeréer lañ ko daan def, fi ñu daan defee lel bi.
Parce que sax doguma la sax, abbé, am na dem ku ma doon waxtaanal ne Notto Diobass 50 gox, maanaam village ak juróom-ñaar la am. Lu ci ëpp ay séeréer la, waaye néew na tey nga gis dëkk boo xam ne day def yenn yi ci wàllu séeréer. Effectivement wax na ko, loolu c'est rare. Bu amee it benn wala ñaar la.
Waaw, c'est-à-dire nit ñi, bu ñu soree fi ñu leen di yaree rek, mun nañu def loo xam ne bu xalaat kenn du ko xalaat a def fa nga juddu. Parce que foofu non seulement dañ ko ragal, mais dañ ko jomba, dañ la éduquer ba même bu waxee nekkul doo ko def parce que waroo ko def. Éducation bi. May dox ba gis gerte njàmbur ci tool yi te kenn am, duma ko laal. Parce que dañoo ne dafa di sàcc gerte bi. Kooku ma ànd ak suma mag ba nag ànd ak suma mag du ma ko def. Te benn bés xam ma fu ñu demee ma avec un cousin. Dafa ko benn taawu gerte. Mu ne ma ne ko du ma ci pati, du ma ko laal. Parce que ma demee sama yaay ne est-ce que borom d'accord bi nga jël pepp bi?
Su ma ko bàyyi ne xam ne lii muy defi dafa ni loo ca mu bàyyi ko, ah oui.
Très bien. Imam Assane Seck, dégg nga li abbé Seck wax, lu am solo. Xam nga sànq wax nga wa sulhu xayr, waaye li mu wax léegi, maanaam diggante chrétien ak musulman foofee, li ci ëppoon solo mooy dox tànki jàmm. Maanaam foofee dafay dellu beneen aaya, mooy wal fitnatu ashaddu min al qatli.
Tabaarakallah, jërëjëf.
Lu am solo, waaw.
Li mu wax, wax dëgg Yàlla, bu dee ci lislaam moom dafa indi ak xajoo gu mat sëkk gu yaatu. Maa ngi fàttaliku ku ñuy wax Père Yukim Moubarak, daf doon wax ne l'islam est la première législation d'inspiration internationale qui reconnaisse aux non-musulmans leur statut juridique. L'islam mooy diine joo xam ne fu muy dund, ña ko gëmul daf leen di may ñu dund lu dëppook ñoom la leen seen diine wax, la leen seen diine jàngal. Su ko defee jullit bi jàpp ci la nga xam ne moom la gëm te du ko weccee dara nag. Keneen ki itam jàpp ci la mu gëm. Loolu bu amee jàmm, man jàmm day am seen diggante. Donte léeg-léeg am na leneen lu ñuy tuddee syncrétisme religieux, jël fii jël fële. Loolu moom itam beneen question lay doon. Donc dialogue islamo-chrétien, jàmmalante, fonkante, joxante cër, loolu l'islam daf ko jàngale. Man mi di wax ak yow, bind naa ci livre boo xam ne en arabe, ñu ngi ko édité en Égypte 2008. Benn éminent professeur égyptien moo ma préfacé en 20 pages.
Livre boobu bëgg naa ci de, incha Allah.
Li ma bind su dëppoo doon ak xam-xam, du nangoo compromettre son autorité scientifique en me préfaçant.
Waaw, ba bëgg naa ci.
Kon loolu moom l'islam daf ci jox ne firnde yu leer naññi naññi naññi. Donte dialogue islamo-chrétien aussi des fois duy bokk ak syncrétisme religieux. Waaw.
Am solo, waaw. Imam Assane Seck, waaw, sa téere boobu tamit yitte woon naa ko, après ñu waxtaan ci bu soobee Yàlla, ndax ma jàng ko xool li muy wundu. Waaw, Imam Abbé Jacques Seck, waaw, bu dee am nga kàddu gu mujj, waaye tamit di la jaajëfal bu baax a baax, parce que tamit teel a yow bi ak teel a woote tamit, c'est pas évident.
Ok.
Yéen ay kilifa ngeen. Maa lay lan mooy sa kàddu gu mujj ngir jàmm tamit am, loolu moo ñu tax a jóg tamit, wax dëgg Yàlla.
Waaw, li élément bi wax nii, dama koy gannaayoo fii ba faw. Ah oui, parce que bu ñaari diine yi bu ñu demee ba fa mu gën a amee essence, c'est la même chose. Oustaz Ndour ma wax Oustaz Ndour, bu mu amee lu baax souvent balaa ma xalaat nit moom la ji xalaat. Te du catholique, waaye nag li ma gis muy def lu baax na, xaw ma ndax sax am na catholique bi koy def.
C'est important.
Oustaz Ndour sama doom yi nekk Joal.
Waaw, ndeysaan, exemple la si yow, ndeysaan.
Waaw. Exemple bu fusxa bu rafet.
C'est important. Merci, merci beaucoup Abbé Jacques Seck, di la jaajëfal bu baax a baax, di la ñaan tamit jàmm ak salaam.
Yàlla Yàlla Barke leen, barke diine yi.
Amiin.
Maxasala fil amaan.
Wallahi, alhamdulillah, macha Allah, shukran jazilan li hadi La shukra illa ala wajib, macha Allah, shukran.
La shukra alal wajib.
Gis nga de, Imam Assane, dégg nga abbé, macha Allah.
Waaw, abbé maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Fi ma ko njëkk a déggee turam, université de Saint-Louis la.
Ndeysaan.
Benn ay ndaw ñoo ma, ay ndawu catholique ñoo ma invité woon foofu. Alors ñu gis may réciter des versets bibliques en tant que musulman.
Macha Allah.
Benn xale mu ne ma: "Yow xanaa mbokk Abbé Jacques Seck nga? Lui, il récite les versets coraniques autant que toi tu récites les versets bibliques."
C'est important ñu xam ñaar Ndeysaan.
Te ngeen bokk sant. Donc mën nañuy waxtaan, fonkante, joxante cër. Ku ci nekk gëm la mu gëm. Même li mu représenté, yaakaar naa ne ñoom doon nañu wax ne "Ne suivez pas la voie des autres nations." Kooku c'est un texte alors biblique. Bu leen topp yeneen yoon yi nga xam ne yeneen xeet yi ñoo ko moom. Mooy yem leen ci li ngeen moom.
Ci la ngeen moom.
Jullit bi itam am nañ droit wax ko loolu. Bañ a jaxase te bokk société bi. Jàmmante, fonkante, joxante cër.
Incha Allah.
Ku ci nekk jëm fo gëm la nga gëm, fonk ko. Ñoom seen téere nee na: "Ne suivez pas la voie des autres nations."
C'est important.
Waaw, ñun itam wax nañ ñu ne nañu seq ak ñeneen ñi jàmm te jàpp ci li ñu jàpp.
Te lu ñu jàpp, c'est important, jërëjëf.
Waaw, tout en donnant aux non-musulmans leur statut juridique.
Important.
Mais tout en restant musulmans nous aussi.
C'est ça, merci beaucoup.
Jàmm am ci société bi, wa sulhu xayrun.
Wasulu xayr, incha Allah. Jërëjëf, maanaam defar moo gën lépp. Jërëjëf, jërëjëf imam Assane Seck, jaajëf Abbé Jacques Seck, jaa ngeen jëf bu baax a baax ci teew bi fii ci rajo Futurs Médias. Waxtaan encore une fois, jàmm rek moo ñu tax a jóg ak defar. Abdoulaye, bu dee mën nañoo ubbi antenne bi, ñu jox ko askan wi rek ci diiru 8 simili.
Man de maa ngi laaj fan lañ bind géer ak géwël, waaw waaw, bay naa.
Ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15.
Géer ak géwël, ñun ñëpp benn lañ, war ñu jéem a dindi ay xaajaloo, lu ñaaw la. Géer ak géwël, déer yi nekk ci bu ñu dee wootee naan jullit lañ, waajur yi, waajur yi ñu bàyyi ko.
Allo, am na kenn? Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou. Vraiment ñu ngi lay féliciter, yàgg nga am ay invité, mais tey moom defe naa mun naa la wax l'invité de l'année.
Macha Allah, jërëjëf.
Tey moom wax dëgg Yàlla am nga invité de l'année 2021. Man je te décore aujourd'hui Oumar Sow fii si Fuladu, décore na Seydou Nourou Ba, émission Kaddu Askan Wi. Seydou Nourou Ba, l'homme de l'année.
Merci. Non, Assane Gueye mooy l'homme de l'année nag, wax dëgg Yàlla, lépp moom la. Ñun dañu eggali rek, moom mooy lépp.
Voilà, lépp moom la, moo la tette, moo la ci laala, mais yow tamit vraiment.
Dañoo jéem rek, waaye lépp moom la, moom mooy kilifa gi, waaw.
Ci yaa ngi bokkal quoi, sincère, puis c'est boole ñaari si kàngaama yi ak lu xew démb fale, vraiment loolu ñu ngi koy rafetlu.
Defar rek moo ñu tax a jóg, defar incha Allah.
Te ko Seydou Nourou Ba, fii si réew ñu yëpp a ko bokk. Yéen yi ay journaliste, ñun ay homme de terrain dañu. Képp koo xam def na lu baax, ñun dañ koy wax si kaw Sénégalais yi ko. Seydou Nourou Ba, RFM mu ngi def liggéey bu am solo ak seen journaliste.
Jërëjëf.
Vraiment loolu la, wax dëgg Yàlla, lu am fale ñun ñëpp ko nakarlu.
C'est important,
Puisque réew mi à 21e siècle, comme li waaraat lu ñu ko wax, 21e siècle tey, Seydou Nourou Ba, te war na dépassé yenn yi laa la wax. Puisque ñun ñëpp bokk ci maam Yàlla. Kenn gënul kii laa la, sëriñ bi yow, jaago bi yow, kii yow, ñu yëpp ñoo bokk ci Yàlla, Yàlla moo ñu sàkk. Donc nag dañoo war rafetal suñu diggante ak dëkkandoo yi. Loolu dañ ko war a kii laa la wax. Loolu nag su kiyee daal, man dama koy ñaan son excellence monsieur le président El Hadj Macky Sall. Mais vraiment na waxal les autorités locaux yi nekk ak le ministère de l'Intérieur Philippe Antoine Diome. Na wax vraiment les préfets et les sous-préfets dañu war a fees seen place. Dañu war a jëlee responsabilité. Yow ni carrément lii ku def naka su dul noonu nañ ko teg ci yoon. Bu dee chef de village bi moo kii laa la, dinañ ko teg ci yoon la. Parce que loolu rafetul, Seydou Nourou Ba.
Merci.
Xanaa di leen di la Yàlla defal jàll ak ñaan sama professeur Moussa Baldé, Yàlla defal ko jàmm, ak Mame Boye Diao, le futur maire de Kolda.
Merci beaucoup. Moom nag moom mënoo fexe ba dugal yooyu, newuñ ci campagne nag. Jërëjëf, loolu rek mooy problème am. Abdoulaye, am na keneen? Asalaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ noonu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Di la delloo nuyu bu baax a baax.
Man la Ousseynou Fall Kolda.
Ousseynou waa Kolda.
Ñu ngi fi jàmm, alhamdulilah.
Ay, bisimilah.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Wallahu ya'simuka mina naas.
Amiin.
Vraiment kontaan naa sa invité yi.
Jërëjëf waay.
Xam-xam moo neex.
Jërëjëf, xam-xam damay lépp.
Xale. Vraiment ñu ngi ñaan xale yi nañu jublu si jàng.
Am na solo.
Soo gisee sa invité bi tey, ñu làkk si arab. Vraiment da ngay kontaan.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop sey.
Jërëjëf.
Sama xol sedd na, man xam-xam rek moo ma ñor.
Wallaay, moo war a ñor ñëpp nag.
Xaasa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Abdoulaye, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu wax déglu ñaar ñu laata ñu tëj. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Di la ndokkee, di la ñaanal bu baax nag.
Amiin waay, jërëjëf, ñu bokk lépp.
Alaaji Xaas Mbay la fii ci Mbàkke Ba.
Maanaam Mbàkke Bar.
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Ay, bisimilah.
Di la ndokkee, di ñaanal Alaaji Asan gi rek. Ci yëpp.
Amiin waay.
Lam daa amee nag def leen ko sama waa ji de, Ablaye Diop. Waaye dafa am solo de.
Abdoulaye Diop kilifa la, gëree la de.
Man ngi ma def lam daane moom.
Waaw, gëree la, wallaay gëree la, macha Allah.
Seydou Nourou.
Xam nga dañoo war a tiit. War a xoolaat ban dëkk lañ nekk, xoolaat wan ban réew lañ nekk. Parce que li ngay wax fii léegi yaag imam Abbé ak oustaz. Moom ku ko dégg sax sa yaram war naa daw. Parce que man mënuma comprendre même ñu bokkul diini sax. Ñu dencante ay néew. Nga xam ne naan la kii jullit la, kii chrétien la, ñu bokk ay armée ñuy dencante. Yéen ngeen bokk ab dëkk. Ak ku nga xam ne diggante géwël ak géer. Maanaam li am ci diggante bi nga xam ne ñoom ñaar kenn mënul dem ba sa morom.
Wallaahi.
Ndax bu ku am xew wala ak lu mën a doon, lu tax ñu wax géwël rek mooy defare ak jottali.
Bu ñëwul du neex sax.
Bu boo ak loo mën a am nag. Way woo mën a am suñ la ko yow mënoo ko nit parce que mënoo dem naan maa may diw nangam, maa defal diw nangam, maa def diw nangam. Wala nga solo ñëw ñu naan la jekk na, lew na, lalal na la nangam. Jiw ay noble lan. Tey gàttal moo xam la benn secret. Géwël amul jaam. Jaam moom amul ci géwël. Ay gor yu set ci lan, gor yu baax lan, yu mën a defare lan, yu mën a jot nit ku boo leen mayee 200 doom mën nañ la koo tawil mu mbël la ko ba mu mel ne million nga leen may.
Xeebuñ dara.
Kon jàpp naa ne fii ñu toll ci réew mi, jullit taxaw ne moromum jullit duñ ko dem ci armeel. Kooku vraiment ñi taxaw na ci réew mi.
Jërëjëf.
Li ma dégg ñu ndaw si wax nag, sous préfet am na ci ay responsabilités. Parce que boo représenté état, da nga war a jël say responsabilités. Nit ñi nañ bàyyi boddante bi ak xeer. Dem na ba ci liste yi ngay def sax da ngay dégg nit naan listam ay géwél ci nekk ay nangam. Yooyu amul solo. Nit ñi nañ gore, am jom te dolliwaat ci xam-xam ak jàng. Jàkk yi dafa bëri te daara yi néew. Li ko gën a indi nag loolu mooy problème. Koñ boo dugg
Daara yi nag ñoo war a gën a bëri nag. Na daara yi bëri.
Koñ boo dugg dafa fekk lu mat 10 jàkk. Daanaka benn daara lay fekk.
Leer nga wax.
Kon nag nañ góorgóorlu ci jàngal xale yi ñu xam seen cosaan ak seen aada. Di ñaanal Pape Moustapha Diop.
Jërëjëf Abdoulaye. Am na keneen dégg nga lu mu wax léegi, lu am solo la, nañu jàngi xam-xam, c'est important. Abdoulaye Diop, kon foofu lañ koy yemale, mu nekkoon penco. Jaajëfal bu baax a baax Abdoulaye Diop mu newoon ci xarale bi, waaye itam jaajëf Abbé Jacques Seck ak Imam Assane Seck. Di tam jaajëfal bu baax a baax ñi fa jot a dugg. Xam naa rek ba ëllëg incha Allah, salaamaaleykum.
Bay naan dañu leen ni bañ a maye ñu sëy